Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i. Wa inni uhiisuha bika wa dhurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray kama an hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri si hasadin wa sharri famin wa darri ayni yallaahu. Wa darri sihrin wa darri xalqi insihim ma'a jinnihim wa sawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yammi li simali yaa rajaa yakuni. Baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqi min wasani. La nabluwannakum li saabiriina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel. Di fas yéene dellusiwaat ak yéen, yeggale leen nag ci waxtaan yoo xam ne ubbi woon nañu ko mu yàgg lool. Nit ñi yittewoo ko lool, di ñu ci topp ngir ñu dellusiwaat ci. Waxtaan woowu nag doon waxtaan woo xam ne it gis nañ ne nit ñi yittewoo nañu ko, te gis nañ ne it nit ñi waxtaan woowu yitte jiñ ci dox, yitte ji bari na lool te it yitteel na leen lool. Ki leen doon amal waxtaan wi nag doon seen mbokk, seen xarit, Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu. Waxtaan wi nag ñu amaloon ko ci sunu dëkk bu tedd bu màgg bii di Touba Almahrusa, doon dëkk bu tedd, dëkk boo xam ne mbooleem murid yépp am nañ ci part de responsabilité ngir dëkk bi ñoŋ jëm ca kanam. Doon dëkk boo xam ne dara doon dëkk boo xam ne lépp lu nit di yittewoo ci dëkkuwaayam rek nga mën ko faa am. Te loolu it Yàlla dogal na li ci bari am na fa, doonte ne lépp amagut. Yàlla dogal it ñu amaloon ci waxtaan, waxtaan yi ñoo ngi ko amaloon ci atum jeexalu ku 2022 wala ci 2023 bi daal. Xam naa dama koo takkatul dëgg-dëgg, waaye ca lañ ko amaloon. Mu doon ñaari waxtaan yoo xam ne dañ ko waxtaanoon ci Touba. Waaye waxtaan yooyu bañ ko amalee it nit ñi yittewoo ko, ñu tollantiwaatoon ko ci njëlbéen ga sax ci 2022 lañ ko defoon. Ñu tollantiwaat ko nag def ko ci 2023 bi, ci jamonoy newetu 2023 bii jàll. Ñu gis na nag waxtaan woowu noonu moom nit ñi gën koo dollee yitte woowaat, ba tax waxtaan wi njëkk ya rëccoon ñu ba ci fañ ko dencoon yépp ñu mujjoon ko ñàkk. Waaye Yàlla dogal waxtaan yooyu ñu amalaatoon ci 2023 bi, ñu génn waatoon ko fan yii ci ginnaaw, nit ñi gën ci am yitte, te lu ko jiitu sax ñu doon soññi ci ngir ñu yeggale ko fañ ci tolloon, ngir dañoo waxoon lu bari ci Touba ni mu demee ak maanaam jëmmi xaalam bi ni mu bindoo ak jëmmi territoire Touba ni ko Yàlla sunu borom dogale mu nosoo noonu ak dëkk bi ni muy màggee. Te ñu waxoon ci wàllu ndox yi ni mu demee ak nab bu yëkkatiku bi, waxoon tamit ci wàllu assainissement yi. Tey xam naa ne daanaka sax ci wàllu assainissement tey ci la ñuy wax ci fànn yooyu noonu incha allah rabbi taala. Waaye waxit ci li nga xam ne mooy nab bi ni mu doon yëkkatikoo, ñu waxoon ci lu bari te Yàlla dogalit nit ñi yittewoo ko lool. Kon waxtaan woowu rek la ñuy ñëw gën koo yeggale fa ñu ci tolloon, ñëw di wax ne ñun ñëpp gis nañ Touba ni mu bindoo, ni muy màggee yéeme na. Te Touba màggewul ci benn côté bàyyi ca côté ba ca des. Touba day màggee ci ñeenti côté yépp, muy ñeent xibla yépp, wala nga ne juróom benn xibla yépp. Bu ñuy joxe takk nag danga naan moo xam ci penku bi, moo xam ci saw bi, moo xam ci saalum bi, moo xam ci gànnaar bi, mu jël ñeenti xibla yépp. Waaye bu la neexee ne siin gànjool, siin saalum ak côté gànjool, yooyu yépp Touba mi ngi ci yokk. Kon nga xam ne Touba ni muy yokkoo di màgg dafa yéeme. Habitants yi it li ñu xayma ne moo fi nekk, yow mi dëkk Touba xam dëgg-dëgg Touba da ngay xam ne li ñu xayma ne moo fa nekk, la fa nekk ëpp na loolu. Ndax xayma yi ñu ci bëri la ñuy xayma mooy ñi am kayit te seeni kayit valable, ñu ci bëri ci foofu la ñuy xayma. Waaye Touba bëri na ñu fa nekk it ñoo xam ne amuñuy kayit te ci biir dëkk ba lañ nekk di fa dund.
Waaye Touba ni muy màggee doon lu yéeme. Boo demee ci côté Ndindi bi, ni muy màggee yéeme na lool, ba Touba ak Ndindi léegi taqaloo nañ. Damaa jëlee Touba ak Ndindi, waaye Touba sax ak Keere Mbay ak Keere Ndaw daanaka taqaloo nañ. Waaye Touba noonu nga koy jëlee ba côté Touba Surum bi jàpp kaddu bàlloo ji, daanaka yooyu yépp taqaloo nañ ak Touba. Bu dee ci côté gànnaar bi, loolu penku bi la. Bu dee ci côté gànnaar bi, Touba yaatu na ba daanaka yegg na Misra. Daanaka Touba ak Misra léegi daanaka taqaloo nañ. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel. Bu dee ci côté sawu bi wala côté Saalum gi, da ngay gis ne Touba dem na ba fekki Daaru Salaam, ba daar ba wër ko. Nga xam ne Touba léegi dafa dem ba dugg Daaru Salaam, ba wër Daaru Salaam, ba dem côté Mbobreel. Waaye bu dee Mbàkke, da nga naan léegi Touba dem na ba wër ba ëmb Mbàkke. Nga xam ne Mbàkke booy xool da ngay day mel ne kon léegi ni ngay gisee Mbàkke rek mooy day mel ne ab bët ci biir Touba, ndax Touba da koo wër ci fànn yépp. Ndax boo xoolee Touba wër na ko ba côté Njaayeen ca kaw, loolu lépp nga xam ne loo ci dolli rek day daal di wër Mbàkke ba dem côté Càlleen. Xam ne kon Touba ni muy màgge, màggi ni foo ko takk rek weesu na ko. Nga xam ne boo jëlee côté Mbobareen bi, jël côté Càlleen bi, ba di ngay demee Amen ñeel, daanaka diggante yooyu yëpp Touba mi ngi màgg di dem, di màgg di dem, ba daanaka boo xefee balaa yàgg mën naa dem ba dugganteeg Amen ñeel, dugganteeg côté Càlleen yooyu yëpp, ba ci jëm ci côté fii ñu bëgg a waxtaanee ci yenn solution yi. Kon bu nu waxee loolu ba ne xaw na koo ëmb ba ci côté Njaayeen bi doonu jëm kaw, buñ dikkee ba war a wax ci solution yi ñu xalaat di ko wax, bu boobaa danañ xamit ne kon foofu buñ ko tuddee jaadu nañu tudd ko. Bu dee ci côté sawu bi, nga xool Touba ni mu màggee, côté sawu bi moom ni mu ciy màggee dafa jéggi dayoo. Foofu moom màggin wi dafa gaaw lool, ndax Touba màgg na ba dugganteeg léegi ay yaañka, caawel, yooyu yëpp léegi ay quartier lañ ci biir Touba, te ñoom ak Touba sore woon nañ woon lool. Ba ci caawel, caawel ndukkoog yooyu yëpp dem nañ ba duggante ba ci boofel, yooyu yëpp léegi dem nañ ba mëdd, ba Touba mëdd leen. Léegi yooyu yëpp ñu ngi ci biir Touba. Kon nga gis Touba ni muy màggee ci saw bi moom dafa gën a jéggi dayoo, ba ci pël ga, fi ñuy wax pël ga. Waaw, fi ñuy wax pël ga, Touba da koo mëdd. Pël ga nag mi ngi nekk ci diggante caawel ak yaañka, am na dëkk bu nekkoon foofu noonu. Bu dee ci saw bi moom daanaka bëri na dëkk pël yi newoon foofu yoo xam ne sax Touba mëdd na leen ba dugg nañ ci biir Touba. Touba moo leen moo màgg ba dugg ci seen biir ba fekk leen fa. Bu dee côté saw bi ba tey Touba dem na, bu ma doon wax dama naan ci côté Gànjool gi, mooy lu demee ne côté Madina Touré yi, yooyu yëpp Touba dem na ba dugg leen, ba mëdd leen, ñu bokk ci biir ay Touba Fall. Yooyu yëpp léegi dugg nañ ci biir Touba, ndax Touba mëdd na leen. Nga ñëw côté bi gën a dox ñëw fi ñuy wax te Koobel, dëkk yooyu noonu, yooyu yëpp dem nañ ba Touba mëdd leen, mëdd na leen ba ñëw ba ci fii nga xam ne moom la ñuy wax Caaweel, waxoon naa ko léegi, ba fii ngay wàcc nii ñëw ba dëkk bu rëy muy Kànka, ay ndilikeeg yooyu yëpp léegi dugg nañ ci biir Touba. Léegi nga ñëw xool it beneen ba ci tegu ba ni ngay ñëwee Ngaabu gii, nga xam ne bu dee da nga jóge jumaa ja jëm si Ngaabu, booy xool da nga naan 7 kilomètres la wala nga ne 8 kilomètres, diggante boobu du ko paase. Waaye nga gis ne bu dee diggante Mbàkke ak Ngaabu rek, da ngay gis ne foofu moom 8 kilomètres yu mat sëkk la. Bëri na nag ñoo xam ne 7 kilomètres lañ koy jëlee, waaye bu dee ci Touba Oual bi ba yegg si Ngaabu mooy 7 kilomètres yi. Waaye li tàmbalee foofu ba yegg fële, loolu lépp booy xool lan la. Waaw, maa ngi ñëw, xaaral ma ñëw tof li fii. Waaw, maa ngi ñëw, xaw maa ngi ñëw defar ko, dégg nga, demal, maa ngi ñëw. Waxa sa yaay ne ko mu indil ma café. Noo ngi jéggalu ci dog-dog boobu. Nga gis ne diggante yooyu noonu ni ñu demee ba dëkk yooyu yëpp Touba mëdd leen, nga xam ne diggante Mbàkke ak Ngaabu sooy xool bu dee ci tàmbale Touba wal ba ni muy duggee Ngaabu 7 kilomètres la. Waaye soo xoolee ba ca tàmbalee ca Elton ba ñëw, muy fii ñuy wax naan 0 kilomètre ba ni muy yegsee, bu dee da nga def 0 kilomètre dem Touba mu jox la, nga def 0 kilomètre ñëw Ngaabu ak lim lay jox. Kon nga xam ne yooyu yëpp tolluwul. Xam ne nag bu dee da nga koo jaaree, nga gis ne kon boo jaaree nii ci sawu bi, ni nga gisee ne léegi Touba duggante na ak Ngaabu, te ci kanam tuuti Touba mën naa mëdd Ngaabu, mën na koo mëdd.
Ni mu mëddee, te daanaka sax dama naan mëdd na ko ba noppi, ni mu mëddee mbooleem dëkk yooyu yëpp, ndax Ngaabu léegi ci biir Touba la bokk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag kon wax nañ nab bi ni muy yéege, doy waar gu mu doy waar. Te dëkk yooyu ma tudd yooyu yëpp, rawatina ci penku bi, jëm ci côté Saalum bi, jëm si ci côté sawu bi, foofu yooyu yëpp waxoon nañ ne kii bi jaaroon na ci boor yooyu noonu, dex gi jaar na ci boor yooyu ba jaar si nii ci côté Ngaabu bi. Kon nga gis ne nab bi lu mu jamono gën a dox muy gën a yëkkatiku, te buñ ci jëlut ay solution mën na dem ba jëmmi jamono nit ñi gën a dëkk ba dëkk bi gën a jaxasoo, ba boobaa nag lu mel noonu jafe-jafe ñëw, jafe-jafe goo xam ne lan moo koy sabab mooy jafe-jafe ndox, muy wàllu assainissement. Léegi nag bokk na ci solution yi nga xam ne lu mat a bàyyi xel la ci dëkk bu sell bi di Touba, mooy li wër 28 bi ñu fexe nuñ ko defee assainissement, ndax am na assainissement bu jumaa ji boo xoolee niñ ko liggéeyee, waxoon naa ko ci waxtaan yi la jàll. Jumaa ji niñ ko liggéeyee, bu ndox mi ñëwee it mënut a dugg ci biir jumaa ji, waaye li wër kuuru jumaa ji lépp mën na doonam ndox. Ndax jumaa ji bu ngeen gisee architecte yi ko liggéey, ñoom bàyyi nañ xel loolu ba yëkkati nañ ko ba nga xam ne Touba jumaa ji li mu yéeg, maanaam odeur bi mu am ci kaw kawe na lool ba nga xam ne bu ndox ñëwoon, ndax boo xoolee jumaa ji fi mu nekk day jàpp da boo xoolee da nga xam ne fii xur la. Ngir nga xam ne loolu xur la te suufe na, mooy da ngay jóge Daaru Xudóos ci côté station Daaru Xudóos bi nga jëm si ci jumaa ji, ci ngay gën a seetlu loolu, wala nga jógee côté ñaari étage jëm si ci jumaa ji, ci ngay gën a seetlu loolu. Waaye boo gisee niñ ko yëkkatee, nga xam ne lu mu gën a jëm penku day gën a yëkkati ko ba gën a maase ak suuf si, waaye lu mu gën a jëm sow nga gis muy gën a suufee. Nga gis ne biir jumaa ji lépp def nañ ko ay canal yu am solo yoo xam ne ndox mën a wàcc, lu ndox mi bari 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 day jaar ci canal yi dem. A Seyx Saalix, yàlla na sunu borom dolli ay leeram ca barsàqul Muhammadiya, mu liggéey ci liggéey bu ama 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 am solo moom Serigne Saliou. Ndax assainissement dafa doon loo xam ne day liggéey bu yéeme, liggéey boo xam ne état ñemewu ko, te mooy liggéey bi gën ci am réew. Du mën a ci dëkk de, waaye mooy liggéey bi gën ci am réew te état ñemewu ko. Ndax day yéeme nga jël ay milliards suul ko ci biir suuf, ñu ne la ana milliards yi, nga ne mi ngi ci biir fii, nit xool gisul dara. Loolu am na état yoo xam ne ñemewuñu ko, ndax assainissement daa doon loo xam ne ay milliards a koy def, waaye soo ko defee ba noppi nit ñi mën nañ nga leen a joxañ ne leen am ñu ne la milliards yi, nga ne leen milliards yi fii laa ko def, te duñ ko mën a gëm, ndax dañuy ja ndax gisul dara. Moo tax état yu ci bëri li ñuy bëgg a def rek mooy di defar loo xam ne nit ki da ciy teg bëtam, nit kii bëgg a xool da ciy teg bëtam, bu ci tegee bëtam ne ah kii de mi ngi liggéey. Moo tax état yi li ci ëpp ay tabax la ñuy gën a sawar a def ak ay tali. Tali yooyu sax la ci war lu ci bëri léeg-léeg duñ ko ci def, te bala ngaa defar tali am na lu war a jiitu tali, muy assainissement. Muy assainissement loolu rek fan yi ci ginnaaw am na mbokk ma ma doon waxal boobu, dafa am benn ci mairie yi ñu wër nii, nga xam ne muy ci diggante ci mairie yi rek, damay bañ a tudd mairie bi sax ñu jàpp ne damay saboté, moo tax du ma tudd. Waaye daal bañ fa jaaree ñu gis ne ñi ngi fàkk, ma gis ñu fàkk te gisuma ñu def jublu ci wàllu assainissement. Ma ne lii de mooy defar goo xam ne defar gi yàgg-yàgg li wolof di wax naan kasara lem gu mbaam naan lay doon. Ndax boo defaree tali te defoo assainissement, bis bu Yàlla dogalee ba foofa ndox taafa, dana daal di dana Yàlla boo xefee tëli ba na waroon a yàgg du ko yàgge. Ba kama doon waxal it am ca nu mu jëlee na ma ah kon na ngeen def ak seen tëli bi dekk foofu noonu seen dëkk bi, moom daa mel ne amut assainissement. Ma ne ko dëkk yi bokkuñu, ma ne ko ñun fi ñu dëkk ñun joor la, joor la, ma ne ko Ngaabu joor la, te joor la goo xam ne ni ñu ko tëlee du yàq dara ci dëkk waay yi, du yàq dara ci tëli bi. Waaye nag fii bokkut ak foofu noonu fa ma doon wax booba du ci Ngaabu, ndax bokk ci commune Ngaabu, ci beneen commune la. Yàlla mi dara tawut ba ñu waxee mu xool xam na li ma ko wax. Foofa it Yàlla dogal fañ naroon tëli yooyu ñu doon waxtaane fañ ko war a def lépp foofu, bu nawet jotee kenn dootu fa jaar, ndax dañuy teggi kër yi ne foofu yépp ci ëpp dootu ne amati solo ndaxum ndox. Kon lu mel noonu la, te tëli moom ndox rek la bañ, ndox mu taa rek la bañ, ndox moom bu fay taa rek mu yàqu. Yàlla dogal ñu dellusiwaat ci fi ñu newoon, sunu yaakaar Seex Saalix moom def na assainissement yu ama am solo ci biir Touba.
Nga xam ne li wër mosquée bi lépp defar na ko ay assainissement. Yenn yi ñuy continuer dem côté boo xoolee li tàmbalee Daarul Xudus, jaar noonu ci côté kër Sëñ Jili Gànnaar, ci wetu kër Sëñ Jili Gànnaar, ci wetu kër Sëñ Abdou Xaadir, ci côté penku bi noonu, jaar wetu kër sëñ fi ñuy wax sëñ kii Mbàkke, yaakaar naa sëñ damaa xamul, damaa teewlootu tuba, xaw ma sëñ Mërgu Mbàkke, xaw ma sëñ kii Mbàkke daal, ci ginnaaw kër sëñ Abdou Xaadir noonu. Am na ay assainissement yoo xam ne sunu yaakaar Cheikh Saliou defoon na ko fa. Assainissement yi jaar noonu, jaar ci côté yooyu noonu, mu doon assainissement yu am solo. Wàcc si am ci yoo xam ne ñu ngi ci côté jumaa ji, jël yoonu gede wi. Waaye am na ci ëpp solo nag, gën cee kii, mooy bi nga xamee ne moo jóge ci côté buntu kër gu mag, kër sëñ bu mag bi, jaar noonu dem côté 28, jël mbedd mi jëm kër sëñ Mahmoudan, continuer dem fa nga xam ne moo doonoon recevoir yi nga xam ne sëñ Saliou moo ko fi defoon ci gar bu mag. Nga xam ne boobu mujjoon na am ci yoo xam ne it yi jóge yooyu yëpp bi ñu ko defalee canal bi, ñu ngi ko indi ci côté kër sëñ Cheikh Lo Ngabou gi nekk ci marché Ocass, ci penku ba, ca penku ba jëm côté kër sëñ kii, damaa teewlootul sëriñ boobu noonu turam, waaye daal boo rombee kër sëñ Cheikh Lo Ngabou, jël tëli boobu noonu, fi tëli bi tournaale rek ci côté palaasu Diop et frère bi ne foofu. Foofu noonu am na benn kii bu mag bu nekk foofu boo xam ne mooy manque li ci bëri daan ko yóbbu ca gaar ba. Nga gis ne Touba assainissement bi bu dee bu njëkk ba lii da ko ëpp doole, waaye ginnaaw bi nag ci la Serigne Saliou yokkewaat assainissement yi, ñu def ko yu mag a mag, nga xam ne bu mag boobu daanaka Touba fu ci bëri buñ ko defoon noonu, ndox moom doo daaw dootu taati fenn, wala fu mu taayit du fa yàgg, fu mu taa du fa yàgg. Lu bokkut ak nag côté yi nga xam ne nab bi nekk na fa. Foofu mi ngi jógee diggante kër sëñ bu mag bi ak kër sëñ Abdou Lahad, am na assainissement yu mag yoo xam ne mi ngi jaar ci ron tali bi. Kon ni ma doon wax mi ngi noonu, nga war a def assainissement doog a def tali. Cheikh Salih, yal nañu ko Yàlla fayal, kenn du moom, kenn du moom Serigne Saliou. Boo xoolee ni mu def Touba ci yennati barab yi rek, ci ngay xam ne maanaam yoon wi mu teg, ku ko war wàccoo ko, loo defar mu réussir, moom Serigne Saliou. Yoon boobu nag dafa am solo lool. Boo xoolee daanaka dama naan nit mën naa dox ci biir assainissement yooyu, nit mën naa dox ci biir ndax yaatu na lool. Am na ci yoo xam ne man bañ koy defar, Yàlla dogal na jamono yooyu maa ngi jàng xam-xam, moo fa daan faral di romb yi nga xam ne ñoo jaar ci wetu kër Sëriñ Mahmoudan gi noonu, continuer dem jaar buntu kër sëñ Mbàkke moom sëñ Mahmoudan, jaar buntu kër sëñ Abdou Lahad moom sëñ Mahmoudan, continuer jaar buntu kii doomi sëñ Moustapha moom sëñ Massamba bi, tur ba laay fàtte, continuer noonu dem gaar bu mag, jaar ci tëli bi doo ko tegu ci kawam. Ak bi nga xam ne nag moo jugee jumaa ji def màkk, jaar 28, continuer tëli bi jaar ci kawam, ba kuy jaar ci tëli bi sax da ngay gis canal yi. Léeg-léeg da nga romb diggante boo xam ne da ngay gis odoru canal yi ni muy jóge. Nga xam ne liggéey yooyu noonu jaar yoon noonu ñu ko def nag dafa am solo lool. Nga xam ne kon bokk na ci canal yi lii gën a tax ndox dootul des ci biir li wër Touba. Waxuma nag comme Touba mosquée bi moom waxuma ko, waaye li wër 28 bi jëm ci biti ñëw ba ci rogaat bi comme noonu. Xam ne diggante yooyu yëpp buñ ko teeloon a bàyyi xel, fu ci assainissement amut ñu teel ko faa def. Te it bokk na ci liy dimbale tey ku ko doon def mooy nit ñi bañ a bëgg dara lu dul loola dong, bañ a jëlaat beneen yan di ko yan nit ki. Bu boobaa gëm naa ne état dana mën a jël bépp responsabilité ngir defar ko. Waaye bëggee defar, ñu ne nañ defar assainissement, ay milliards di ko defar, te boo noppee da ngay gas suul. Boo ne nit ñi def naa fii nangam, mën nañ koo bañ a gëm, wala sax ñu naan est-ce que fii def nañ fi dara. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel. Loolu nag ku ko xamut xamut, waaye ku ko xam du ci sikki sàkk ci yenn di. Moo tax li gën a yéeme mooy defal xaalis bu seer nga jël ko def ko ci barab ba noppi gas ko suul. Bu nit ki ne ana lañ def fii, ana milliards yi ñuy wax, nga joxañ suuf si ne fii lañ ko def, ñu ne fii dara néew fi, dañoo lekk xaalis bi. Loolu ku xamut mooy wax loolu. Am na ci it nag yoo xam ne ay tappale rek dëkk, ay tappale la, ñu jox la nga war a defar, la nga war a defar nga wàññi ko, wala nga def ko yokk lu bari, defar lu tuuti. Loolu it jafe-jafe la ba tey. Boo xoolee nag comme fu demee ne tey jii nii, solution yi nga xam ne man jàppe naa ne it war nañ cee gën a mën a dox ci wàllu assainissement biir Touba, Ndax Touba dafay màgg te population bi dañuy gën a bëri, te it nañu bàyyi xel ne jafe-jafe yooyu noonu li koy gën a waral muy wàllu assainissement yi. Da ngay gis ne bëri na fu ndox daan jaar, léegi jaarale nañ fa tëli. Bëri na fu ndox daan taa, fu ndox daan jaar di dem laa bëgg a wax, biñ ko tëlee ba noppi dañ ko territoire. Nga xam ne da ngay gis territoire, da ngay jaar ci barab boo xam ne da ngay gis koñ bi, jëmmi koñ bi, doo xool daanaka gis ci suuf, wala fu néew ngay gis suuf. Nga gis ne kon suuf soosu ni mu waroon a nooyee nooyeetu ni. Beneen ba ca tegu, tëli bu ci nekk def nañ fa, nuñ koy waxee, ay jaaruwaay, ay territoire ba noppi. Nga gis ne bëri na dëkkuwaay yépp daanaka léegi ñëpp tabax nañ. Kenn da nga gis ko tabax këram ba noppi, biir kër gi lépp mu tabax ko ba noppi, biir kër gi lépp ñu karale ko, wala biir kër gi lépp ñu peron ko ba nga xam ne daray suuf jaar desatu fa. Léegi bu tawee dékk dékkaan yu bëri yooyu, ndeysaan, am na sama benn rakk bu ma ci doon waxal, di ko wax ne Touba ni ndox mi demee, rawatina bu ñu yeggee ci màggal gi, jafe-jafe mën naa am. Muy boobu ñu ngi ko doon waxtaane, muy ne màggal 2023 bay jàll. Ma koy wax naan ko am na waxtaan wu ma ci amaloon, doon ko waxtaan ci pour Touba. Ndeysaan, Abdul Karim la, moom suñ Cheikh Mbacke, moom suñ Cheikh Lo, moom suñ Ibrahima. Ñuy waxtaan noonu ci laa ko wax, mu ne ma: "Ah sëñ bi de, li ma ci yem mooy li nga wax lépp de xam-xam la, waaye nag daa mel ne ñiy dékk ndab yi dékk daa bëri de, est-ce que loolu du yokk ndox mi?" Te malheureusement li mu wax dëgg la. Loolu bokk na ci li gën a taxit maanaam lii xew di xew, ndax bu njëkk daana taa waaye daawut demee noonu, ndax boobu dëkk bi nii mu mel ni melu na woon. Léegi nag ñëpp defar seeni kër, waaye kër goo dugg li ci ëpp néewaa na nga dugg ci kër fekk defaruñ ko wala ñu defar ko ay territoire yu bari, wala jëmmi kër gi lépp sax doo gis suuf, jëmmi kër gi lépp doo gis suuf. Léegi loolu bari na Tuuba. Léegi su ko defee suuf si la daan jot a naan foofu amatu dara luy naan, ndox mi day génn wal rek ànd ak beneen, ñu àndandoo walandoo jëm ci barab. Su ko defee koo xam ne nag sa côté jëm na suuf, mbooleem ndox mépp foofu la jëm si. Te bu boobaa foofu bu fa fekkul suuf su ko mën a naan mu tàmbalee wal, bu fa fekkul assainissement bu mën a jàllale ndox mi, bu boobaa nag jafe-jafe tàmbalee am. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, rawatina ci jamono ji ñu jëm. Xam naa mi ngi gën a gudd, buñ ko toppee sax dana gën a gudd, waaye danañ ñëwaat ci beneen ndéggat incha allah.